Asalaamaaleykum ngay, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu ngi koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam ne mooy boost YouTube, nan ngay booster sa canal YouTube ci biir YouTube. Boost bi nag mooy publicité la boo xam dafay am fay. Boost bi moo xam am na ñaari option: moo xam nga def boost pour am ay vues, moo xam nga def boost pour am ay abonné. Mais daal lu mu ci munti nekk, vidéo tay bi dañ leen wan boost nañ ko koy utiliser ci biir YouTube. Balaa ñuy sori nag, dafa am loo xam ni lii ma bëggoon la ko wax, muy loo xam ni dina feeñ sax ci biir vidéo bi incha Allah. Waaye nag dinañ ci def ay leeral ci catu vidéo. Balaa vidéo bi di jeex, dinañ expliquer lan la muy 75 € yoo xamante ni YouTube Ads dala koy may nga utiliser ko publicité gratuitement. Su fekkee dépensé nga 25 euros, dina la ko may gratuitement. Ci fin vidéo bi nag dinañ wax nan ngay def ba mun ko utiliser ak yan pays la valable. Léegi maa ngi lay jox rendez-vous nag ci fin vidéo bi pour expliquer la 75 € yi nan nga ko mën a jëfandikoo. Kon ñu dem continuer suñu vidéo bos wan la nu ñuy defee boost bi. Bu ñu nee fin vidéo bi nag, ñu wax la 75 € yi nan nga ci mën a participer. Léegi nag boo bëggee def boost, il faut da ngay créer campagne. En même temps bi ngay créer campagne, nga créer waale publicité en même temps. Mën nga ko defaale en même temps. Bu dee amoo compte, musoo ko def, mën nga def ñaari d'un coup. Bu la neex tam mën nga créer sa compte Google Ads, muy compte Google Ads, muy compte YouTube Ads. Ba léegi soo paree nga bàyyi ko noonu, heure booy def campagne nga def campagne. Noonu mën na nekk tamit. Voilà, léegi am nga option yu bari yoo ko mun defee. Option bu njëkk bi lañ leen wan. Boo ñëwee ci sa biir compte, c'est très simple. Sa vidéo bi nga xamante ni moom nga bëgg a def, moom nga bëgg a utiliser pour booster vidéo bi nga bëgg a booster, moom ay vues yu bari, wala bu dee par exemple comme tey bu doon vidéo bi dama ko bëgg a booster pour am ci ay vues yu bari, parce que moo ngi am 105 vues, ma bëggoon mu am vues yu bari parce que daal bëgg naa ñu bari gis ko. Vidéo bi ngay cliquer, nga dem nga booster ko. Soo nee nag canal bi nga bëgg mu am ay abonnés yu bari, da ngay defar vidéo spéciale boo xam ni da nga koy enregistrer pour loolu. Muy lan? Muy da ngay defar vidéo boo xam ne da ngay demander nit ñi pour ñu abonner sa canal, argumenter ko pour convaincre leen pour ñu argumenter, pour ñu abonner sa canal, wax leen tam lu tax ñu war a abonner ci canal bi, am solo gi am solo ñu abonné ci. Après wax leen ni ñu abonné, nit ñi nga wax leen ñu abonné, wax leen nit ñi abonné, cliquer cloche yeeg et cetera. Vidéo boobu nag boo ko dugalee sa canal, nga utiliser vidéo boobu booster ko. Ce qui fait que vidéo boobu xam ko ko seetaan, utoo ci ay vues, mais yaa ngi ci ut ku ko seetaan, da nga kaa wax li nga bëgg mu def ko, muy mu abonné, mu mën a abonné sa canal, parce que nga ko canal si lan moo ko tax a jóg, ci lan lay yëngatu, yan façon vidéo nga fiy dugal ak yi ni muy demee, expliquer nga ko, demander ko mu abonné. Loolu pour ut ay abonné la. Mais bu dee canal pour ut booster ay pour am ay vues, da ngay jël vidéo boo xam ne da nga ci wax lu am solo loo xam ne yaakaar dina intéressé nit ñi, nga booster ko pour mu am vues yu bëri. Voilà, méthode la boo xam tam bu fekkee da nga romb 1000 abonnés, am problème 4000 heures, mun nga ko utiliser pour sa 4000 heures gaaw a gaaw a gaaw a mat. Voilà, loolu la. Léegi bu dee dañ koy jaare ci biir canal YouTube bi, c'est très simple. Vidéo boo munti ñëw ci sa biir canal, vidéo boo munti ñëw ci sa biir canal, par exemple ñu def ko bii, ñu cliquer ko, nga cliquer ko mu ubbeeku. Bu fekkee da nga nekk di lire sa vidéo nii ci sa biir canal, sa vidéo la, cliquer nga ko di ko lire ci sa biir canal, lu yomb la. Da ngay ñëw fii ngi def modifier la vidéo, ngay ñëw nga dem modifier ci vidéo bi directement. Voilà, soo cliquer mu yóbbu la YouTube Studio pour modification. Voilà, boo ñëwee fii lan ngay def? Da ngay cliquer trois points yi nekk ci angle bi, ngay cliquer trois points yi ngay cliquer. Soo cliquer nga ñëw fii nga cliquer promouvoir. Soo cliquer promouvoir, da ngay gis da lay ubbil ci beneen page Google. Mu ngi nii, YouTube la ak Google ba léegi Ads, mooy YouTube Ads, mooy Google Ads, même compte bi la. Waaw, ñaari tur yëpp la am. Su ko defee nga def commencer fii, ngay cliquer pour dem pour ubbi compte. Ba léegi si biir YouTube, soo ñëwee tam fekkee ñëwoo si sa vidéo, da nga ñëwoon directement rek nii. Xaa ñu demaat ci accueil bi moo woon la. Bu doon tey da nga nekk ci sa canal nii, nga ñëw cliquer ci sa logo, demoon tey YouTube Studio, YouTube Studio ubbeeku, nga ñëw ci côté bi vidéo wala contenu. Am na canal yoo xam ne du bind vidéo, contenu lay bind, mais benn la. Nga cliquer fii. Soo cliquer vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a defal promotion, boo ci tegee, xam nga vidéo boo teg da ngay gis option yi da lay génneel Yeneen yi ma ko tegul ci suufam ji nga amuñu ko. Su ma wàccee beneen boo teg ñi nga option day génn. Vidéo boo teg rek option yi day génn, boo teg option yi génn. Xam nga bii lañ bëgg a defal publicité, boo tegee option yi génn na nii. Nga ñëw ci 3 points yi tamit nga cliquer ba léegi, nga ñëw promouvoir, mi ngi nii, nga cliquer ko. Gis nga ci même page bi la lay indi ba léegi, même page bi ñu indi woon fii moom la lay indi ba léegi. Léegi nag bu dee da nga ko bëgg a dem jaare ji ko directement ci Google, ñu ngi ci Google nii, nga ñëw ci Google nga tàppe YouTube Ads, ADS, YouTube Ads rek ngay tàppe, nga def recherche. Gis nga bii la lay indil ci kaw YouTube, mu defal la YouTube vidéo ads start your vidéo, maanaam mën ngaa démarrer sa publicité vidéo. Voilà, moom la defaan jël nii ci suuf. Gis nga publicité YouTube, campagne de publicité, benn la rek, boo ci cliquer baax na. Voilà, gis nga bu ñu ko cliquer ci même page bi la ñuy indil pour ñu commencer. Gis nga design bi rek moo wuute, parce que bii dañoo dem directement dugg ci page accueil site bi. Fii ñu ñëw jaare ko biir YouTube lañ ko jaare, cliquer mu ñëw defal ñu pour ñu commencer. Fii ñu dem directement ci Google tàppe ko, mu demande tam pour ñu commencer. Boo ci munti def benn la, voilà. Mais dama lay recommander toujours nga jaare ko ci sa biir compte YouTube bi nga xam ne moom nga bëgg a def publicité, pour mu wóor la 100% sa compte bi daa connecté wu. Léegi nag bu fekkee jaar nga ko ci sa biir canal YouTube ba pare, léegi lan ngay def? Boo xoolee am na lu ay détails yu mu la fi bindal, mun la fi mun nga def promotion say ay annonce publicité vidéo, nga jaare ko ci Google Ads. Boo xoolee fii mu defal la configurer votre annonce. Étape mu njëkk bi nga tànn publicité bi ngay def, nga defar ko. Étape 2 bi nga sélectionné ñan fan nga bëgg ñu seetaanee fa sa publicité, ban dëkk wala ban zone. Troisième étape bi, ñan ci biir zone boobu nga bëgg ñuy gis sa publicité. Quatrième étape bi nga wax ñaata nga bëgg nga mën a fay ci publicité boobu. Léegi nag bu loolu jeexee nga ñëw fii bouton bleu bi commencer, nga cliquer. Léegi la mën nga dugg sa compte mu bind star, mais benn la rek ñoo yem, su booba anglais la ko bind rek. Léegi compte Google Ads bi day créé wu. Léegi xam nga bi ñu cliquer foofu démarrer rek, créé nañu compte Google Ads, mi ngi nii, utal ñu ko numéro. Léegi email bi am na compte, sa email am na compte, créé da ko, defal na ko numéro. Mais compte bi pour mu dox, compte Google Ads boo ko ubbee nii tey tey defoo coon publicité, wala nga def publicité bi doxul, wala nga bàyyi noonu compte bi créé ko bàyyi ko noonu, daa am temps boo xam ne su ko amee te utiliser wu ko dañ koy fermer. Ñu bëri léeg-léeg dañuy jot message ñu leen sa compte Google Ads fermé wu na parce que inactivité moo tax ñu fermé ko. Ñu defee ne dañuy jaawale Google Ads ñu bëri ak Google AdSense. Waaw, Ads bi day tax nit ñi tuñ ciy juum toujours di ko jaawale AdSense. AdSense mooy fi nga xamante ni foofu ngay yow fayee ko xaalis, maanaam dañuy utiliser say mbir yow di ci def publicité pour nga gagner. Google Ads nag mooy fi nga xam ne yow fa ngay fayee pour ñu waneel la. Waaw, xam nga tur yi xaw na nuru tuuti mais bokkul. Léegi publicité bi, annonce bu njëkk bi la ñu war a def, nañu créer suñu annonce vidéo. Voilà, léegi lu mu ñu defal fii, vidéo bi nga xam ne moom lañ sélectionné ne moom la ñu bëgg a wutale, moom la ñu bëgg a def promotion pour mu am vues yu bëri. Mu def comment souhaitez-vous diffuser votre annonce sur YouTube, maanaam sa publicité bi kat nan nga bëgg mu feeñe ko ci YouTube. Da nga bëgg ñu koy gis automatiquement ci muy tege ci kaw vidéo yi nit ñi di seetaan avant ñuy seetaan, ak bu ñu seetaanee ba ci digg bi, ak ci yeneen vidéo ci YouTube yi nga xam ne ñooy daw ci biir YouTube lañ koy def nag. Voilà, maanaam comme pub yow boo seetloo soo nekkee ci YouTube di seetaan, boo cliquer benn vidéo di gis ay publicité di daw avant vidéo bi di ñëw. Léeg-léeg sa ngay seetaan ba yàgg sa vidéo bi arrêté, publicité daw. Ñu la ndax façon boobu nga bu dee boobu nga bëgg, cliquer fii. Mu def boobu lañ la recommandé. Su fekkee da ngaa bëgg a yokk sa trafic ci sa site web externe, maanaam bu dee tey da nga bëgg ay vues yu bëri ci sa canal YouTube, wala da ngaa bëgg vues yu bëri ci sa benn site internet, mun ngaa utiliser système bi. Après day demandé nga def lien bi nga xam ni fa nga bëgg ku cliquer publicité fi nga bëgg mu dem fa lañ lay defal nga dugal ko. Moo tax ñuy wax la su dee da nga bëgg trafic ci benn site web, maanaam sa canal YouTube wala sa site web, sa site internet, mën nga utiliser système bi. Deuxième bi mu tax dañuy placer sous forme de miniature à côté de vidéos similaires ou sur page d'accueil YouTube. Mu def la recommander si vous souhaitez augmenter le trafic sur la page de lecture de l'annonce. Mu la bii kat moom lañ la santaan, moom lañ la conseillé, moom lañ la digal su fekkee ni da nga bëgg maanaam am ay vues yu bëri ci li nga xamante ni moom mooy publicité bi fi mu jógee, da nga faa bëgg am ay vues yu bëri, maanaam publicité bi ci boppam wala canal bi ci boppam, bii lañ la santaane. Ñaari nag luy seen différence.
Bii bu fekkee ni par exemple tey da nga doon def marketing di jaay, ngay utiliser Shopify wala ngay utiliser affiliation wala nga am sa propre produit wala nga yor sa magasin nu mu di dem wala nga yor sa boutique vente en ligne, site internet yi jaay, boobu bii mooy lay gën a arrange. Lu tax? Parce que bii boo ko defee da ngay am option wu vidéo promotion bi ngay def, nit ñi mën koo seetaan, nga expliquer leen li nga bëgg ñu def ko yëpp ak la produit bi ngay jaay wala li ngay expliquer yëpp. Léegi soo defee loolu ba pare, si publicité bi mooy boobu di tege ci kaw vidéo yi nga gis muy daw, su ko nit ki cliquer, nekkul vidéo bi mooy ubbeeku, mais da koy yóbbu ci fi nga bëgg mu yóbbu ko. Bu doon tey da ngay def promotion sa ay marchandise, nga ne: "Ah, man kat maa ngi jaay produit bi, produit bu baax la, nangam nangam, ku ko bëgg a xam sama vidéo bi boo ko seetaanee wala après boo cliquer nangam." Waa ji bu cliquer vidéo bi, da koy yóbbu ci sa magasin bi ngay jaay produit, mu mën a jënd, commander en ligne, wala mu xam sa boutique fu mu ne, mën fa ñëw. Bu dee nag bii la, vidéo bi ci boppam la nit ki di cliquer, vidéo bi daw, mu seetaan ko. Vidéo bi YouTube da koy placé ci côté yeneen vidéo yi, maanaam képp ku dugg di def recherche, comme yow li nga seet fi nga ne fa nga bëgg sa vidéo feeñ fa ci zone géographique, comme nga ne vidéo bi da nga bëgg daal muy feeñ Sénégal kese, ci biir Sénégal googu ñi nga xam ni gañe xaalis, nan la ñuy gañe xaalis internet da leen intéressé, ñoon rek nga bëgg ñu koy wan. Képp ku tàppeeti nan la ñuy gañe xaalis internet di seetaan ay vidéo ci Sénégal, YouTube day indi sa publicité bi yow, placé ko ci kaw bi, mu mel ni moom recherche yi mu def vidéo, sa vidéo da cee génnaale. Su ko defee kooku day am, xam nga da sa vidéo day am chance mu cliquer ko. Su cliquer sa vidéo, sa vidéo bi day dem ubbeeku ci sa biir canal, moom mën ko seetaan. Waaw, loolu mooy yokku vue. Loolu la yokku vue, dina yokk vue, dina yokk abonné. Bii nag pour ñuy def business la. Comme ñun nag dañoo bëgg suñu vidéo bi am ay vues yu bari, kon option bii la ñuy jël. Voilà, def naa taxaw seet nag ci ñaari point rek la, mais sote wu ma ko, leeral naa la ko ba mu leer. Voilà, gis nga bu ñu ko defee, gis nga nii lañ defal, nii lay def. Voilà, bu ñu defoon bii option, gis nga nii lay def, ci kaw vidéo yi lay taxaw. 5 minutes yu njëkk yi, 5 minutes 5 secondes yu njëkk yi par la force la. 5 secondes yi bu jeexee, boo bëggee sauter sauter, boo bëggee dem dem. Gis nga nii la la ko indilee vidéo bi, ci nga bindal la turu canal bi, Pape Mor Lo Motivation, bindal nombre vues vidéo bi am. Soo bëggee seetaan seetaan, boo bëggee ignorer ignorer. Bu dee bii nag dafay vidéo mu ngi daw fii, nit ki di seetaan wala mu def recherche, mu indi la ko, tegal la ko fi, vidéo bi dolal boppam. Waa ji mooy xool affiche bi mu intéressé ko. Moo tax su dee option bi nag, toujours da ngay travailler affiche bi ngay def ci kaw miniature bi, travailler titre bi pour mu mën a convaincre nit ki pour mu cliquer ko, dem ci sa canal seetaan ko. Bii mooy indi vues yu bëri ak abonné yu bëri, bii moo koy gën a indi. Voilà, noonu la. Léegi ñu def suivant, comme choisir nañ option bi ñu bëgg. Boo ñu defee suivant, deuxième page bi la ñuy indi. Bu ñuy indi deuxième page, lu ñuy demandé? Ah, suñu publicité bii kat mun la na nga ko defal titre. Balaa nga koy defal titre nag, indil nañ la ñetti image yoo xam ne ci biir vidéo bi lañ ko jëlee, image yu bokkul. Bii mooy miniature bi nekk ci kanam, bii image, ñetti image yu fes yu nekk ci biir vidéo bi lañ sélectionné. Ñu wax la léegi tànn ci bu la neex bu dee buggoo def miniature bi. Su doon am nga benn image bu feeñ foo xam ne moom mu daal gis nga ne mu gën a def impact comme buy feeñ, nga choisir, nga coché ko, voilà. Sinon nga bàyyi miniature muy feeñ. Léegi ñu loxo la, xam nga sa vidéo bi am na titre, mais terewul ñun la bindal fii titre. Lu tax? Parce que dañoo bëgg nga bind fi loo xam ni dafay mooy gën, parce que bu fekkee vidéo bi titre bi nga ko defoon du titre bu accrocheur, titre boo xam ne du ñaax nit ñi ñuy cliquer, pour nga am option wu def fii titre boo xam ne day tax nit ñi di cliquer. Voilà, léegi ñu ñëw fii ci ligne bu njëkk bi, lan lañ fi def? Ñu def fi histoire bu am solo. Voilà, bu am solo. Léegi ma def fi motivation, fi ma def fi développement personnel. Voilà, motivation, développement personnel. Voilà, bind ko niir maam. Toujours nag day ànd ak li ngay bind, li ngay fi bind mu ànd ak vidéo bi ngay def ba pare, di gën a kii nu mu tuddati, di gën a pousser nit ñi pour ñuy cliquer sa vidéo pour seetaan ko. La xam nga bi maa ngi fii si histoire positive yi may nettali si canal Pape Mor Lo Positive la. Defal naa la ko, bind ko en wala histoire bu am solo, bi ne fii mu si wàllu motivation ak développement personnel. Léegi fii nag mën nañ fi def taxaw seetlu, ñett li ñuy rek mën nañ fi def taxaw seetlu, def fi temps bu yàgg. Xëy na dinañ ñëw def benn vidéo spéciale, def ko vidéo bi ñu tuddee ko nan la ñuy bindee titre vidéo publicité, bind bu efficace. Waa def ko vidéo spéciale, parce que fi bu ñu fi taxawee taxaw rek mën na ne kuuru boppam bu yàgg boo xam ne bu gudd lay nekk. Waaw, parce que fii dafay jëm ci wàllum li ñu naan copywriting.
Waaw, copywriting xam naa dinañ ci ñëw sa peut-être ci suñu canal wax ma bi, dinañ ko ci boole parce que am na foofu copywriting nuñ koy defee ci internet, mais loolu dafa laaj ay cours boppam la, moo tax dafa xaw a waa xóotal ay bind daal. Utiliser texte la pour convaincre nit, dafa bëri ay technique, mais dinañ si ñëw incha Allah comme niñ leen ko waxee. Léegi lu ñuy def, ñu ñëw fii def suivant. Voilà, bu ñu cliquer suivant, mu indil ñu étape bi nga xam ne fa la ñuy demander ñu choisir publicité bi fan lañ bëgg feeñ. Waaw, ñun vidéo yi ñu def kat olof lañ koy def, même bu dee ci wàllum motivation, développement personnel la tam, mais olof lañ koy def. Kon Sénégal lañ bëgg ñu gis ko. Bu amee luñ ci yokk, peut-être Gambie lay nekk, Gambie comme dinañ làkk olof. Voilà, léegi lu ñuy def, day ñëw fii ñu def ajouter une zone géographique, nga cliquer. Soo cliquer, nga bind fan nga bëgg, ban dëkk nga bëgg say publicité feeñ. Ñu bind, boo bindee Sénégal mu bind Sénégal, ñu bind choisir Sénégal. Ñu ajouter beneen zone, ñu def Gambie. Voilà, Gambie, parce que Gambie tam dañ làkk wolof. Waaw, bi nga sélectionné nañu fi ñu bëgg. Léegi si suuf ñu war a def langue. Par défaut def na français ak anglais, mën nañ bàyyi noonu parce que sénégalais yi français la ñuy utiliser, Gambie yi anglais, kon par défaut mën nañ ko bàyyi. Su fekkoon nekkul langue yi fore nekk, da ngay cliquer ci croix yi mu supprimer wu, nga ajouter, nga cliquer fi ajouter langue, nga ajouter langue yi nga bëgg a ajouter. Léegi boo xoolee à droite, defal nañ fi benn estimation. Estimation mooy lan? Nombre impression yi ñu mën a am, defal nañu ko fii. Voilà, nombre mu ne une impression est comptabilisée chaque fois que votre annonce est diffusée. Le nombre d'impressions n'a pas d'impact sur votre coût. Maanaam defal na impression yi, heure bu sa publicité ñu wane ko fenn rek, dina la bindal benn impression. Waaw, publicité bi nag defal nañu fii, mën nañu indil 196 000 ba 600 000 impression, am na possibilité boobu, minimum lii, maximum lii. Léegi nombre de vues yi mu la mën a indil, waaw, bu fekkee am nga 190 000 impression, mën na la indil ba 5000 vues. Waaw, mu ne vue est comptable lorsqu'un internaute décide de visionner votre annonce vidéo en cliquant sur sa vignette. Maanaam vue yi nag nekkul comme nit ki xool rek annonce mu romb, déedéet. Bu fekkee dafay génn di romb, kenn cliquer ko, mooy impression. Su ne daa am fu mu feeñ nag, nit ki cliquer pour seetaan, loolu lay tekki mooy vue. Léegi nag mën nañ ci am entre 5000 ba 15 000 vues. Voilà, léegi mu defal ñu fii coût bi: il s'agit d'un montant moyen à payer chaque fois qu'une vue est comptabilisée pour votre annonce. Maanaam benn clic bu nit cliquer seetaan suñu vidéo rek, dinañ ci fay 0,01 centime ba 0,03 centime à mooy moyenne bi. Léegi lan la ñuy def? Suivant. Bu ñu defee suivant, fii lu mu ñuy demander ñu choisir ñi nga xam ni seen ay at wala góor ak jigéen ak yooyu lañ bëgg ñu koy gis. Maanaam bu fii page bi, partie bi sexe la def, ñan lañ bëgg ñu gis publicité bi? Ah, góor ñi, jigéen ñi. Waaw, ay jigéen mën nañu gis parce que dina intéressé ay jigéen, ay góor dina intéressé ay góor, ay inconnu mën na intéressé ay inconnu parce que affaire développement personnel. Mais am na si thème bu ma doon def par exemple boo xam ni da ngay dindi fi inconnu, am thème yu sujet yoo xam da ngay dindi femme, dindi inconnu, am yoo xam da ngay dindi homme, dindi inconnu. Boo doon def loo xam ni publicité boo xam ni sa vidéo bi ci mbirum jigéen ñi kese lay wax, da ngay dindi homme, dindi inconnu, bàyyi femme rek. Sinon góor ñi dañuy seetaan, yokkal la looy fay te duñ la amal njëriñ parce que du produit boobu duñ ko jënd. Voilà, loolu la. Mais mën na, mais type publicité bi ñuy def mën nañ bàyyi nii. Âge bi, type publicité bi ñu def mën nañ bàyyi nii ak inconnu parce que ñun affaire développement personnel la, ñëpp lay mën concerné. Bu doon tey da ngay def loo xam ne business la ngay jaay, léeg-léeg mën nga si dindi ñi am 18 ans ba 24 ans, léeg-léeg duñ jënd yenn produit. Voilà, selon ce produit bi ngay jaay wala li ngay defal promotion, nga choisir âge bi nga xam ne ñoom lay intéressé, nga coché yooyu, yeneen yi nga décoché leen. Par défaut ñoom dañuy coché yëpp. Yow nag yaa xool ñi nga xam ne leer na la sa produit du leen intéressé, nga décoché. Voilà, nga décoché nii la rek, ngay cliquer mu décoché. Waaw, noonu la. Fii nag mu defal la statut parental, maanaam ñu am doom la, ñu nekk ay parents la, ñu amul doom la, sans enfant, ñu nekk ay parents, wala ñoo xam daal wóorul, xamoo am nañ doom déet, defuñu ko ci seeni compte. Boobu tam bii tam mën nañ bàyyi ni sono type publicité bi. Bu doon tey da ngay jaay ay jouet, yow da nga yor daal boutique boo xam ne ay fowukaay lay jaay, nga ciy def ay vidéo, bu boobaa da ngay sans enfant bi da nga koy dindi, inconnu da nga koy dindi, parents yi rek nga fiy bàyyi, ñoom la leer na ay parents lañ nga fiy bàyyi. Voilà, mais ñi si des da nga leen di dindi. Bu ko defee parents yi nga bëgg ñuy gis say publicité, nga xool ba 25 ans, fii parents nga dindi ko parce que ñu bëri de ba bàyyi 34 ans sëpp duñu nekk ay parents. Voilà, li si des nga bàyyi tamit lii parce que ñu jëm 35 ans jëm kaw peut-être ñooy jëndal xale ay fowukaay. Comprendre nga? Voilà, fii mën nga bàyyi te après góor ak jigéen ñëpp ay jënd fowukaay. Bu dee am na façon fowukaay yu muy nekk, nga sélectionné jigéen wala góor wala yu demee noonu. Voilà, noonu la. Fii option yi loolu lay jëriñ. Léegi boo choisir fii ba pare ba personnaliser ko, nga ñëw suivant, nga def suivant.
Boo ñëwee suivant, léegi mu ne la: à présent, dites-nous si vous souhaitez toucher des personnes avec des centres d'intérêt spécifiques. Maanaam sa publicité bi daal, ndax da ngaa bëgg a gën a segg ñi nga bëgg ñu gis ko, maanaam daal gën a dugal ay détails pour segg ñi nga xam ne ñoom nga bëgg ñu gis sa publicité bi. Yii nag, option yu si bëri dafay nekk yoo xam ni du pour rek ay vues YouTube wala ay abonné, dafay nekk yoo xam ni ay tuuti marketing da ciy duggaale. Donte nag boo bëggee def marketing pur et dur, da ngay dem ci option publicité 100% bi nga xam ne mooy pour ñiy def business. Voilà, bii pour booster la, mais dala fi indil tuuti waale marketing. Mu defal la continuer de cibler les centres d'intérêt aussi vaste que possible. Maanaam boo choisir bi ci kaw mooy maanaam ñi fi nekk ñëpp te segguma kenn, nay wan publicité bi ñëpp. Waaw, te man boobu laay def fii. Bu defee toucher les utilisateurs associés au centre d'intérêt spécifique que vous sélectionnez dessous, maanaam fii mu def ne non non, man kat damay choisir. Léegi bu boobaa nag mun nga ñëw fii, bu dee looy jaay ngay wane si vidéo, nga choisir ñiy jënd, ñoo xam dañuy jënd occasionnel, ñëpp mun nga leen choisir. Bu dee nekkul luñ jaay, ñii nga bañ leen choisir. Bu dee information la, mun nga ñëw ci ñuy def ñi nga xam ne politique da leen intéressé. Bu leen lu ñuy lekk la, nga ñëw fi alimentation. Fii affaire xaalis, nga ñëw ci ay finance. Affaire beauté, ay robe, ay yére, ay lépp lu jëm ci wàllum taar daal ak lu munti nekk, mun nga ñëw choisir yi nga xam loolu da leen intéressé. Waaw, noonu la fii ciblage bi loolu la. Mais pour suñu publicité bi, fii ci kaw la ñuy coché. Voilà, parce que fii dañoo bëgg na ko wan ñëpp rek, parce que affaire motivation, développement personnel la, ñëpp la intéressé. Ñu ñëw si suuf def suivant. Bu ñu defee suivant, léegi lan la ñu indil fii? Partie bi mu defal: vous avez presque terminé, définissez un budget qui vous convient. Maanaam daanaka noppi nga. Léegi nag dugalal budget, mooy li nga bëgg, xaalis bi nga xam ne moom nga war a dépenser. Léegi nga xool ni nga koy dugalee. Waaye nag boo fi dugalee tuuti li sa publicité duñ génn. Loolay affaire bi. Montant que vous souhaitez dépenser, ma def ne ñaata nga bëgg a dépenser. Vous ne payez que lorsqu'un internaute décide de visionner votre annonce vidéo en cliquant sur sa vignette. Mun la waaye bàyyi xel nag, doo fay lu dul nii daa am koo xam daa cliquer sa vidéo. Ku cliquer wul sa vidéo, doo ci fay dara. Léegi mu defal la nga choisir fii devise bi nga bëgg a fayee, maanaam sa compte ban devise, dollar wala euro wala la ne. Mais dama lay conseiller, par défaut nii mu ko defee dollar, nga bàyyi ko nii, bañ ko changer. Waaw, bañ ko changer. Defal na la fii 20 dollars par jour budget bu recommandé. 20 dollars par jour mooy 10 000 francs ngay dépenser publicité par jour. 10 000 loolu mu 10 000 francs yooyu mu la def par ngay dépenser par jour, moo tax mu indi le résultat bi. Soo ko changé, par exemple nga def ko 10 dollars par jour lañ mën a dépenser, gis nga changé na la résultat bi fii. Xam nga 600 la woon, indi la ko 300. Waaw, fii 140 et quelque neuf, indi na ko 100. Voilà. Mais nag li ngay budget bi su tuutee, say publicité mën nañ bañ a génn. Waaw, léegi nag pour l'instant mën nga ko def 10 dollars par li nga xam ne mooy jour. Bu fekkee dafa tuuti, mu toog ay fan sa publicité génnul, mu dafa tuuti, nga soo ko yokk. Voilà. Mais 5000 bokk, 5000 francs bi, 10 dollars muy 5000 francs à peu près, moom lañ choisir, moom lañ ci mën dépenser par jour. Léegi nag nga ñëw fii, nga defaat suivant. Voilà, nga cliquer suivant. Boo cliquer suivant, mu indi la ne la nga xool ba xam juumoo. Waaw, examinez votre campagne afin de vous assurer qu'elle vous convient. Maanaam xoolal sa campagne ba xam ni mu ko tëggee daal noonu neex na la, amul erreur, amul dara. Annonce bi ñu choisir, publicité bii la, juumuñu si. Option bi ñu choisir nii pour muy placer par vidéo, pour nit ñi cliquer dem ci canal bi wala seetaan vidéo bi, juumuñu. Titre bi lii lañ def, histoire bu am solo, loolu lañ def, mooy titre vidéo bi, loolu lañ defoon. Description bi ñu def motivation, développement personnel. Dëkk yi ñu def Sénégal, Gambie. Langue français, anglais. Données démographiques yi ñu def yi ñu choisiroon yépp. Centre d'intérêt, ñu bañ a choisir benn centre d'intérêt. Budget 10 dollars. Waaw, loolu la, juumuñu. Léegi lu ñu def suivant. Voilà. Bu ñu defee suivant nag, fii la lay indi. Xam ne day détecté dëkk bi nga nekk, mu def ko nii. Su ko fekkee détecté wu ko, par exemple bu dee yaa ngi nekk Sénégal, mu defoon ko par exemple France wala feneen, nga xam ne peut-être ci sa Google la ko détecté, def erreur. Léegi nga changé ko def Sénégal. Fuseau horaire bi ci nga def na ko mu def. Bu fekkee da nga amoon coupon promotionnel, fii nga koy dugal. Bu ko defee da lay defal réduction wala nga def publicité bi te doo fay dara. Coupon mooy lan? Léeg-léeg Google Ads daf lay envoyé email pour ñaax la nga ubbi compte. Ñu amul compte nag la koy gën ëpp lu mu koy def. Léeg-léeg mu envoyé la email ne la: ah, boo créé compte Google Ads kat, di nga am promotion, mën nga utiliser 50 dollars wala 100 dollars wala 75 dollars gratuitement, wala mun nañ la wàññil 75% wala 50% te du nga fay moitié boo defee campagne. Waaw, yooyu nag bu fekkee da nga ko am tey, date bi li sëpp dañ la koy defal date expiration, dañ na la mën nga ko utiliser fii ak 15 jours wala fii ak weer yu demee noonu. Léegi nag su fekkee utiliser woo ko, après code bi ba mu jeex, loolu doo ko mën, c'est trop tard, doo ko mën a utiliser. Mais bu dee am nga coupon boo xam ne mi ngi à jour, léegi da ngay jël code bi ñu la si defal, soo ko dugalee fii, li ñu la fi digoon dañ koy daal appliqué wu ci compte bi. Bu ko defee, bu di nga def publicité doo fay, bu dee réduction la, di nga def publicité te doo fay lépp. Noonu la. Bu dee amoo ko nag, nga bàyyi nii. Voilà. Léegi nga ñëw fii, ñu nga xool li yum la fi defal ci wàllum règlement. Bu dee da ngay souhaiter recevoir ay conseils améliorés ci wàllum promotion, maanaam daal lu bees lu ñu am la rek, lu ñu la war a yëgal, luy yokk sa xam-xam ci wàllum bi, nga def coché wi. Waaw, toujours Google moom yu mel ni lu mu la sax defal wii mooy tax mu lay envoyé email yu am solo yoo xam ni boo koy lire da lay jëmale kanam ci li ngay def. Léegi mu wàcc suuf, mu defal ñu profil de paiement, maanaam ki nga xam ni mooy fay. Nom bi lañ détecté ci compte bi, Morlo di nga particulier pour AdSense. Voilà, profil particulier pour AdSense moom lañ détecté, ID profil paiement AdSense bi ñi nga sama AdSense bi lañ de kii lañ détecté. Waaw, bi ñu ko détecté ji nga dugal nañ ko pour xam ne am nga compte AdSense, maanaam mënoo leen rëcc. Boo fayul fii dam xëy na ñu koj la ci AdSense bi, dagg fa sa xaalis. Voilà, boo amee AdSense nag la, boo amul AdSense lii du feeñ. Mode de paiement, waaw, mu defal la: vous souhaitez utiliser ce mode de paiement pour tous les produits Google qui partagent ce profil de paiement. Si vous ne souhaitez pas utiliser ce mode de paiement, créez un nouveau profil de paiement. Voilà, loolu la la defal fii. Léegi bu dee da ngay dugal profil bi nga bëgg a utiliser pour defar paiement bi, information yi da ngay ajouter fii, ngay cliquer pour ajouter sa carte, maanaam sa ban carte nga bëgg a fayee. Su dee nag léegi beneen tur l'affaire bi war a nekk fi, ngay cliquer, nga def da ngay créer beneen profil paiement, parce que profil compte AdSense bi nekk bi ànd ak compte bi la détecté, def ko nii. Su fekkee ne beneen compte la, fii ngay créer beneen profil de paiement, mun na nekk beneen tur ak yépp. Voilà, su fekkee même compte bii la, nga bàyyi noonu. Voilà, léegi la ngay def mode de paiement bi, ngay ñëw nga ajouter mode de paiement. Mode de paiement bi lan lay nekk? Il faut mu nekk li nga xamante ne mooy carte de crédit. Voilà, gis nga, carte de crédit nga fiy dugal. Bon, comme waroon nañ la nu ñuy defee carte de crédit ci li nga xamante ne mooy booy ubbi PayPal. Boo ubbee PayPal, ni nga ci ajouter carte de crédit. Ñi nga xam ne seetaan nuñ ko, nañ xool flèche bi ci angle bi. Waaw, am na lien buy ubbeeku foofu wala i bi nekk ci angle vidéo bi ci kaw. Soo cliquer i bi, dina la yóbbu ci vidéo bi ñu defoon ci nan ngay ajouter mode de paiement ci PayPal. Suufu vidéo bi tam, ci description bi, ci première ligne bi, dinañ la fi defee lien vidéo boobu. Soo ko cliquer, dina la yóbbu ci vidéo bi, nga xam carte crédit nan nga koy ajouter ci PayPal. Lañ la wonoon, même façon bi rek nga koy ajouter fii pour nga xool. Boo ko xamul, nga xool boobu pour mën a xam ni nga koy defee fii. Voilà, numéro carte bi ngay tàppe fii. Ñun nag, comme dañoo am carte moom dafay enregistré woon, carte bi fi enregistré la ñuy dugal. Voilà, yor nañ fii ñaari carte yu fi enregistré. Ñu xool bu ñu dugalee, bu jàllee baax na, bu jàllu ñu dugal beneen. Voilà, ñu jëkk a dugal bii ci kaw. Voilà, dugal ko, enregistré na ko. Voilà, léegi nag par souci sécurité moo tax ñu def ko mu full nii. Voilà, mais dugal na carte bi, information yi. Fii ngay dugal numéro carte bi. Boo dugal numéro carte bi, nga ñëw fii, nga dugal mois yi. Xam nga carte crédit bi nekk, dañu lay defal date expiration bi, defal la weer yi, defal la année bi, mais dañ koy abrégé weer bi, comme bu dee février 02 2022, ñu ngi 22 rek ngay def ñaari kii yu mujj yi. Léegi nag fii moom, xam du ko def automatique, yaa koy dugal pour raison sécurité. Mooy ginnaaw carte bi, code CVC bi, mooy trois chiffres yi nekk ci ginnaaw carte crédit bi. Moom fii nga koy tàppe. Voilà, moom la ñuy ñëw ñu tàppe ko fii nag léegi pour dugal ko. Voilà, boo ko tàppee pare, nga vérifier sa tur bi mu détecté, enregistré ko, ndax xam nga carte bi la ko enregistré, mais toujours da ngay vérifier, parce que tur bi su amee erreur ak numéro carte bi ak tur bi du dem. Léegi soo paree, nga vérifier. Xam fii dafa détecté automatique adresse bi ngay def, bi nga def ci sa Google lay détecté, dugal ko. Voilà, su fekkoon détecté wu ko, ñu créé fii, dugal suñu adresse. Léegi mu def la paiement automatique wala nga bëgg a def, nga xool fii, boo cliquer lu mu lay defal, mais mun nga bàyyi automatique. Waaw, parce que affaire Google la, am na sécurité, te yaa dugal sa carte crédit, te yaa bëgg def publicité. Nga fa bàyyi xel nag, booy def publicité Google, information yi ngay dugal fii na nekk ay information yu wóor, yu wér, yu fiable. Sa carte bi ngay crédit bi ngay dugal na nekk carte boobu moom ba pare, compte bi na fa xaalis nekk, parce que ñoom dañuy dafa am affaire yi dañ koy jël au sérieux. Sooy def publicité nii, nga def publicité par exemple, xam nga ñoom dañ lay dawalal publicité ba pare ba mu nekk benn montant, ñu soog la ko dagg. Bu ñu la ko dawalee ba mu nekk benn montant, ñu dem ci compte bi. Xam boo dugalee carte bi, du carte bi dee 0 franc moo fa nekk, carte bi du jàll. Su dee carte bi am na fa 10 000 francs wala 5 000 francs sax nekk fa minimum, dina jàll, parce que dañ koy détecté ba xam, dañ koy vérifier ba xam xaalis mi ngi fa. Léegi nag yow nga dépensé publicité 25 000 te fekk 10 000 moo fa ne, xam nga duñ ko mën dagg parce que xaalis fa nekk matul.
Léegi nag après loolu nga continuer bañ ko def noonu, après mën nañ fa jaaree bannir la, dootoo mënati utiliser compte Google Ads pour def publicité. Sa email bi lu mu yàgg-yàgg ak sa YouTube li nga si utiliser, dootoo ko mën a utiliser pour def publicité. Voilà, te loolu ngeen koy éviter nag, parce que Google affaire dañ ko jël au sérieux. Te Google lu wóor la, boo dugal sa carte crédit ak yooyu, kenn du ko mën a jëlaat falsifier ko. Waaw, moo tax ma la koy wax pour mesure sécurité. Voilà, parce que Google daal kenn du leen jéem a daal def ay njunjaay leen jéem a nax, parce que question de temps la rek, mais mënoo dëkk ci leen nax te duñ ko xam. Parce que seen système bi dafa efficace. Sa ordinateur yow mi ko moom ñoo la ko gën a contrôler. Loolu boo ko xamee rek da ngay noppaliku. Léegi lan la ñuy def? Ñëw fii ci suuf, def envoyé. Bu vérifier, bu normal rek tey jàll, bu normalul da koy rejeter. Voilà, ci nga vérifier na lépp normal na, jàll na. Lu mu la defal? Félicitations, c'est terminé. Nous allons examiner votre campagne généralement dans un délai d'une heure. Waaw, mu ne dañuy vérifier nag léegi annonce bi nga def noonu la tuddee campagne, parce que nga créé benn annonce, campagne dali créé waale en même temps. Campagne bi nag maanaam groupe annonce yu bëri lay dajale tuddee ko campagne. Léegi te yow benn annonce rek nga def, xam mu tuddee ko campagne, parce que benn annonce bi nga def da cee créé waale campagne. Ce qui fait que boo bëggoon defaat beneen annonce, beneen annonce bi da nga koy dugal rek ci biir campagne bi. Même campagne bi la mun nga ci dugal annonce yu bëri yu bokkul. Soo demee bëgg a def yeneen façon type publicité, nga créé beneen campagne def ci ay annonce yu bëri. Noonu la, moo tax par da koy créé en même temps defaaleel ko campagne. Mu defal la: une fois votre campagne approuvée, vous pouvez la modifier et contrôler sa progression. Une heure temps lay tardé pour ñu vérifier ko. Bu ñu ko vérifier pare ba approuvé ko, léegi jeex na. Après di nga ko mën a contrôler, am ay modifications yu sew sewaan yoo dañ la permettre nga def ko. Léegi pour nga dem ci sa campagne xooli ko nag, fii ngay ñëw ak sa publicité, nga cliquer fii. Boo cliquer léegi gis na indil na la nekk ci compte bi mu la créer. Compte bi mu la créer nag, lii mooy compte publicité bu Google. Moom ngay boo utiliser Face YouTube pour def boost, da lay créer en même temps compte publicité Google, comme nii ngay amee compte publicité Facebook. Gis nga boo xoolee impression zéro, impression zéro, vue. Voilà, gis nga boo wàccee ci suuf, vidéo baa ngi nii, war na la ko fii, war na la fii campagne bi moo ngi nii. Gis nga campagne baa ngi nii. Boo ñëwee ci kaw fii la, boo cliquer fii da lay indil campagne yi nga am yépp, et cetera. Mais duñ dugg ci détail parce que comme boost rek lañ la doon wan nii, mooy ni nga xam ne noonu lañ koy defee. Voilà, léegi après dinañ la wan peut-être beneen vidéo nooy ñëw déterminer limiter ko. Chaque jour nag da ngay ñëw nga ngay xool ba xam am na ay changement. Mën nga ko defal tam limiter ko ci benn date wala benn budget. Comme journée 5000 la, bu dee da nga bëggoon dépense 50 000, mën nga def par exemple publicité bi na durer 10 jours. Su diiree 10 jours rek mu jeex, mu arrêté ko, dootu la ko kii. Wala nga def budget, am nga budget 50 000 francs, nga def nga calculer ko 10 par kii, nga def 50 000, ñaata lay nekk? 100. Waaw, parce que par 10 dollars la, 10 dollars yi 5000 francs lañ ko calculer woon. Voilà, boo ko defee 10 fois day nekk 100 dollars. Léegi da ngay def budget 100 dollars. Léegi fu muy defee campagne ba dépenser 100 dollars rek, automatiquement campagne bi day pause, day arrêté, di la xaar nag ba nga ñëw nga relancer waat ko. Voilà, noonu baax na. Mais bu ñuy ñëw ci peut-être ci yeneen vidéo, xëy na dinañ ñëw ci wax ma ci yeneen vidéo yoo xam ni dañuy ñëw ci li nga xamante noonu la ñuy defee dëgg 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 campagne publicitaire, nga xam bokkul ak boost, campagne publicitaire. Parce que bu dee campagne, boo xoolee compte bi, fan ngay ñëw fii nga xamante ni mooy outils yi ak rapport yeeg yooyu yëpp daf lay, par exemple bu ñëwee outil, gis nga yii yëpp lenn lu si nekk looy utiliser pour mu mën a def ay ciblage yoo xam ciblage yu précis la pour tànn exactement nit ñi nga bëgg ñuy gis say publicité. Mais loolu pour, comme ni ma la ko waxee, ñiy def marketing dëggantaan nag, ñoom fii pour ñoom la, mais du pour ñuy def boost. Voilà, comme noonu lañ ko ngeen xamee ko noonu. Mën nañ dem tam buñ neexee ñu an ñu nga lënkale li nga xamante mooy sa compte bi Google Ads bi ak sa canal YouTube bi nga xam ne moom ngay utiliser sa vidéo yi di ko def promotion. Su ko defee da lay gën a jox foofu ay détails. Mën nga ñëw fii vidéo, nga cliquer vidéo. Soo cliquer vidéo, nga ñëw fii annonce bi xam ngi feeñ fii, nga ñëw fii mu bind associer la chaîne YouTube, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, day jël compte bi ak compte bi nga compte publicité bi nga defar ak sa canal YouTube, mu lëkkale ko def ko benn. Ce qui fait que information yu gën a détaillé la la fay jox. Nga def add channel, fii ngay dugal lien canal bi nga bëgg a associer. Voilà, léegi da ngay dem jëli lien bi. Léegi bu ñu demee ci suñu canal léegi, pour ñu am lien bi facilement, léegi fi ko YouTube def pour mu yomb, da ngay ñëw personnalisation comme ni nga ko xamee. Boo ñëwee personnalisation, léegi da ngay ñëw fii information générale. Boo ñëwee information générale, nga wàcc, léegi sa lien canal defal na la ko fii, leer na. Voilà, nga cliquer ko, copier nga ko. Boo cliquer fii rek, copier nga ko, nga ñëwaat léegi coller ko fii nga xamante ni fa la ko compte bi laajee. Gis nga détecté na ko.
Soo dee dem mu la yow yaa gérer chaîne bi wala sa chaîne bopp boo gérer la, nga cliquer fii. Voilà, man maa ko moom. Nga go to YouTube, demal YouTube léegi pour mu def association bi. Gis nga, par défaut bii la, ne plus me demander. Ok, voilà, léegi association bi lay defar, jeex na. Léegi nga créer non association, nga def léegi mën nañ ko tudde rek, voilà, mën nañ ko tudde boost. Voilà, mën nañ ko tuddee boost. Voilà, nga def cliquer. Voilà, jeex na. Léegi associé na sa canal YouTube bi ak sa compte Google Ads bi, associé wu nañ. Waaw, léegi jeex na, léegi c'est confirmé. Léegi tudde nga ko boost, noonu la affaire bi demee. Léegi ñu ñëwaat ci zone campagne bi. Voilà, ñëw vue d'ensemble. Voilà, jeex na, fii la boost bi yam. Léegi nag après dinañ ñëwaat ci beneen vidéo, wax leen ci li nga xamante ni mooy nan la ñuy defee boost ci li nga xam ni mooy Facebook, comme niñ leen ko wanee nii étape par étape ba mu egg. Dinañ ñëw noonu wanee leen ko étape par étape ci li nga xam ne mooy Facebook. Su ko defee nag ñu xaw a après ñu nag loolu lañ décidé woon, ñaari vidéo yi bu ñu ko xasee def, léegi nag dañuy def stand by ci seen canal yu Galsen Tube, dañ ciy def xaw a def stand by. Vidéo yi dootu ci dugg comme yu baree bari ci YouTube, mais lépp luy dugg mooy par exemple Top Secret lundi bëgg nañ ko continuer normal, ak peut-être bu ñu jotee ay li nga xam ne mooy ay lettres AdSense. Ay lettres jot nañ, ay lettres AdSense démb def defaguma ci vidéo sax pour présenter ko. Am na ñu jot seen, ñu jël seen yos, am ñoo xam ne contacté naa leen ba léegi seen yos jëlaguñ ko, mais dinaa si def vidéo xam naa tey ci journée bi, après def ko ci canal bi pour nit ñi gis ko. Bu ko defee yooyu daal vidéo ak léeg-léeg bu amee changement bu am ci YouTube wala am lu am solo lu ñu war a wax, ñu def ci vidéo wax ko, wala am lu ñuy laaj loo xam ne xëy na loo xam ne defuñu ci woon, dañ ci fàtte woon def vidéo, mën nañ ci ñëw vidéo. Mais comme niñ ci doon respecté def vidéo régulièrement noonu, loolu léegi day déplacé wu jóge canal Galsen Tube daal di dem Galsen Mobile, pour tam ñi yor téléphone gën a gës seen bopp ci affaire yi, parce que léegi-léegi ñoom tam dañuy am ay jafe-jafe tam ñoo xam ni amuñu possibilité am ordinateur, wala même bu ñu amee possibilité am ordinateur, téléphone lañ gën nekk à l'aise ndax dañ tàmm guñ ko tàmm. Su ko defee ñooñ tam ñu ñëw wax leen yu bëri yoo xamante ni yu ñuy wax ci Galsen Tube la, ñu wax leen ko, wan leen ko nuñ koy defee ci téléphone. Moo tax fi mu nekk nii daal, gars yi mën nañ concentré wu ci gën a concentré wu ci Galsen Mobile. Gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon ci commencement vidéo bi, léegi ñu ngi si cëppaandaw li, muy ñu ngi si catu vidéo bi. Waxoon naa leen dinaa ñëw ci page bi wax leen 75 € yi nga xamante ni YouTube da koy maye, nan ngay def ba mën ci bénéficier wu ginnaaw ba nga xam dépensé nga 25 euros. Loolu yomb na. Boo xoolee fii ngay ñëw nga def fii ñu di bind « bénéficier de cette offre », ngay ñëw nga cliquer ko. Soo ko cliquer, da lay demander nga dugal fii sa adresse email, fii nga dugal ban pays nga nekk, fii nga accepter, maanaam Google envoyé la message bi, mooy d'accord nga bu contacter la. Fii nga valider ko ba xam doo robot, mu testé ba xam nekkul ko utiliser logiciel pour di mën a participer affaire bi ci ay yoon yu bari. Voilà, loolu la. Léegi boo cliquer fii nga dugal sa adresse email bi nga xam ne moom nga connecté, moom nga bëgg a utiliser pour def YouTube Ads bi. Bu doon ñun tey bii la ñuy dugal parce que adresse email bi lañ utiliser, nga dugal ko. Soo ko dugalee pare, lan ngay def? Da ngay ñëw fii, xam nga détecté na adresse email bi, dañuy si compte bi dañ ko relier bi ñu koy bi ñu def pays bi Espagne lañ choisir, moo tax nga mu def Espagne. Léegi bu dee nag yow par exemple Espagne nga nekk, mun nga bàyyi noonu, détecté na def na Espagne, après nga continuer. Léegi nag soo dugalee sa email rek nii, te sa email enregistré wul benn pays wala dara, voilà, ah, sa email adresse bi enregistré woon ci Google, kon boo ko dugalee moom doo ngay ñëw fii, day des mu sélectionner le pays, nga cliquer fii. Boo cliquer, dina la defal fii liste su pays yi nga xamante ni valable nañ pour nga mën a am ci réduction bon bi, pays bu ne ak montant am. Voilà, léegi nga xool liste bi, sa pays bi ngay dëkk bu dee nekk na ci, nga choisir ko. Soo ko choisiree ba pare, lan ngay def? Boo ko choisiree ba pare, lan ngay def? Nga ñëw fii nga coché wane ni d'accord nga Google envoyé la message. Li si topp, nga ñëw fii nga ne doo robot, nga cliquer ko. Soo cliquer mu wër, mu vérifier yi nga su giseen doo robot, mu ok ko. Léegi-léegi mu indi la benn tableau, demande la ay question, nga remplir ko, soo ko jàll. Voilà, léegi après nga def envoyer pour mu envoyer la bon de réduction, mu defal la merci ji nga envoyé nañ la affaire bi. Après mun nga dem nga xool ko. Léegi la ngay def, dem connecté wu ci sa adresse Gmail pour xool bon bi. Bon bi mooy wan nañ la si biir vidéo bi bon bi fi nga ko war a dugal. Léegi nag numéro bi nekk ci bon bi moom ngay jàpp booy créer compte bi, nga dugal ko pour ñu defal la réduction boobu. Waaw, noonu la affaire bi demee. Léegi nag dañuy dem wan la message nu muy mel pour nan ngay mën a amee ci affaire bi. Bu fekkee nag da nga nekk pays boo xam ne éligible, comme man actuellement tey ma nekk Sénégal, Sénégal éligible, Affaire bi du ma si mën bokk. Voilà, moo tax i dina ma envoyé email, mais xam naa daf ma naan munoo si bokk. Léegi damay dem ma xooli adresse email bi. Voilà, loolu la ñuy dem defi lii léegi. Voilà, email bi ubbeeku na. Lu ma defal? Am nga message bu jugee Google Ads. Lu ma defal? Votre avoir publicitaire n'a pas pu être appliqué. Maanaam avoir kat mënuñu la ko appliquer. Mooy xool lu tax. Defal na ma petit problème. Votre compte promotionnel n'a pas pu être utilisé en raison de problèmes techniques. Mu defal ah dañoo am jafe-jafe technique kat, moo tax mënuñu la jox code promotion bi. Soit vous avez consulté un site proposant des codes valables pour un autre pays, soit vous n'êtes pas éligible pour cette promotion. Maanaam mën na am da nga dugg fii pour utiliser code boo xamante ne code promotion boo xam ne dafa valable beneen dëkk, wala mu nekk yow yaay éligible. Léegi lii la, dama dugg bëgg a utiliser code boo xam ne beneen dëkk la, parce que maa ngi code bi dafa valable Espagne te maa ngi Sénégal. Voilà, lii mooy tax mu doo ci mën participer boo nekkee Sénégal, parce que dafay option yi mu def fu noonu pour l'instant dugalu ci Sénégal. Léegi nag su fekkoon Espagne laa nekk nii exactement, présentement Espagne, ma def comme ni ma def nii, message bi daf ma fiy defal sa code promotion moo nekk numéro tel, mun nga ko dugal sooy créer campagne. Léegi mu bindal ma fi benn numéro bu mag. Waaw, numéro bu mag la lay bindal fii. Numéro boobu nag ngay copier. Soo ko copier, soo demee nag def campagne bi, fi ma la wan ni foofu ngay def code promotion bi, nga dugal foofu numéro code bi. Des fois mën na nekk ay chiffres, des fois mën na nekk ay chiffres ak ay lettres, des fois mën na nekk ay lettres kese. L'essentiel benn code la bu mag bu mu lay bindal fii ci message bi la koy def. Moom ngay dugal foofu, bu ko defee dina la defal promotion bi. Waaw, mais pour l'instant Sénégal éligible lu ci. Mais boo nekkee France mun nga ko utiliser, boo nekkee Espagne, boo nekkee États-Unis, boo nekkee Italie, dëkk yooyu boo fa nekkee mën nga ko utiliser. Mais gisuma ci actuellement pays africain bu ko mën a utiliser. Mais boo nekkee Europe wala États-Unis, ngeen ñi nga xam ni ngi may suivre vidéo bi te ñu nekk foofu, mën nañ ci profiter pour am réduction. Bu dee États-Unis 100 dollars lay nekk, moo 75 euros ñoo tolloo rek, à peu près même chose lay nekk. Bu dee nekk nga États-Unis, mën nga ci profiter, di nga am 100 dollars publicité gratuitement. Bu dee yaa ngi nekk France, di nga am 80 dollars gratuitement. Noonu lay demee. Bu dee yaa ngi nekk Espagne, di nga am 75 dollars gratuitement. Kon lii mooy li nga xam ni moo nekkoon vidéo tey bi. Fii lañ koy yemale. Wan na la nu ñuy defee boost ci li nga xam ni mooy YouTube, comme niñ la ko waxee. Beneen vidéo bi ciy topp, incha Allahu rabbi, ci wàllum boost bi mooy niñ lay wanee ni ñuy defee boost ci Facebook, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer, di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.